Salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek, di leen ziar, di am mbégte rek ak contentement di ànd ak yéen saa su ne si programme Lutte TV. Ndogu mbër nag la ñu wax si weeru koor bi rek, mu nekk weeru ngeneel, weer wu sell, weer woo xamante ni ni ko gars yi di waxee rek, weeru promotion la. Yaakaar naa ne nag ñu si bëri si la ñuy profité di def loo xamante ni rek maanaam lu gën si ñoom la, waaye di def loo xamante ni te yaakaar naa ne lu gën si jaamu Yàlla yi. Te yaakaar naa ne Alioune Seye moom Baye Fall bi, ku ko xam xam ko si doon Baye Fall, doon taalibe, doon ku baax koo xamante ni tey géej waaye ba mu daj, koo wax Aliou Seye rek mu ne la xolam dafa rafet, koo wax Aliou Seye mu ne la dafa baax, dafa yëg ni. Te loolu yaakaar naa ne loolu mooy kañ mala wala loolu mooy wëñ bu rafet boo xamante ni tey képp ko julit loolu nga war a sàkku, loolu nga war a bëgg, loolu nga war a dund. Parce que ni ñu ko waxee rek, nee nañ julit moom mënoo nekk julit tàng maanaam say moromu julit mucc ñu si sa làmmiñ ak si sa jëf. Te yaakaar naa ne moom macha Allah Baye Fall bi, ginnaaw bi ma la nuyoo, di la ziar, di la baalu ak si weeru koor bi, di la sawdaat.
Waaw Boucar, maa lay ziar, di la bëggee, di la jox sa wàccuwaay. Gannaaw baatu auzu billaahi mina seytaani rajiim, dañuy sant Yàlla, julli si yonent bi rek, di sant suñu ñaari waajur, di sant suñu sëriñ sëñ Babacar Mbacke mu kabaru borom Daaru Salaam ak gaa mu yàgg fi loolu te wér. Di ñaanal kilifa diine yëpp, di ñaanal maam Cheikh Jëmb Fall, Yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem, Yàlla xaare ko àjjana yi kawe ci barke Seydina Mohamed. Di ziar ñëpp, di màggal ñëpp, di baal ñëpp àq nag ci weer wu tedd bi. Wax dëgg Yàlla baal, maa ngi baal àq ñëpp, ndax àq dafa sew. Tooñ yu ma yëg ak bu ma yëgul yëpp maa ngi ciy jégalu bu baax a baax a baax, di baal ñëpp àq tamit waaw.
Nooy dundee koor gi?
Waaw, koor gi xam nga rek sant Yàlla rek. Waaw, koor gi moom dañ koy dund comme sunu borom moo ñu ko digal. Te sunu borom moom lu mu ñu digal, ñu naan 12 mois yëpp, 11 mois yëpp nga lekk di naan def lu la saf. Benn un mois bi mu la digal nga woor moom, wax dëgg Yàlla ku ne mën nga koo jaayante. Te wax dëgg Yàlla ci loolu la ñuy nekk ci premier jour bi ba ci 30 jours yëpp wala 29 jours yi. Waaw, dañuy am yéene woor daal di ko jaayante waaw.
Koor gi ak entraînement yi en tant que mbër, parce que ku ne xam ne mbër moom ak entraînement, am na mbër yoo xam ne dañ fonk entraînement, am na mbër yoo xamante ne tam dañ fonk lekk, yéen yi sax danañ jëlaat ñuy woor wooru gale. Mais naka ngay dundee koor gi ak entraînement yeeg yooyu?
Waaw, dañ koy dund rek comme niñ ko doon dundee yeneen koor yi rek. Bu ñu ndogoo ba pare nii dañuy dallu ba 21 heures, ñu dox ndànk dem géej wala ñu dem école ba wala ñu dem saal rek. Waaw, jour bu nekk liñ ci war a def. Waaw, mais koor gi moom teewuñu entraînement. Waaw, bu ñu ndogoo ba pare ñoo moom suñu bopp, après guddi gi yaatu na, nga toogee ba dallu rek nga dem entraînement.
Guddi gi yaatu na, waaye Baye Fall nag ak koor, Alioune Seye Baye Fall la, waaye xam naa ne mu ngi woor, waaye gis nañ tamit mu ngi séddale ndogu, ñëw fii def fi base boo xamante ni tey chaque jour dafa mel ne nii ngeen ko dëkkee di tëgg, di togg, di séddale ay ndogu jaamu Yàlla yi.
Waaw, dañ ciy sant Yàlla rek, mooy li may comme li may wax rek, jaamu Yàlla ca jaamu Yàlla ya. Ndax wax dëgg Yàlla li Yàlla bind jaamu Yàlla doomu aadama la ci gën a fonk. Kon ñun ñu xam nga suñu bopp rek lañ koy defaat, ndax ñu ñuy def nii suñuy mbokk la ñuy jox ndogu yi, suñu bopp lañ koy jox. Ndax gis nga ñi fi nekk presque ay borom kër lañ, ay responsable, mën nañ dem ndogu yi seen kër. Mais dajaloo bi fii nii xam nga day def leneen daal, day tax koñ bi gën a booloo, ñu bokk ndey bokk baay. Ba tax na premier jour ba 30 jours yëpp wala 29 jours yi nii lañ koy jàppoo. Chaque jour dañ koy jaayante ci kàttanu Yàlla, joxe fonde, joxe dute, joxe meew, joxe café, waaw, joxe mburu, joxe lépp.
Ak dépensé moo xam naa ne dina métti, donte ne da ngeen yëkkat seen alal di si dugal, des fois tamit ngeen màjjal, des fois tamit am waa Yàlla bu baax bu romb tamit joxe participation.
Waaw, dépasse yi metti na, mais Yàlla moom jeexul, Yàlla ñëpp la fi nekkal. Wax dëgg Yàlla, gis nga booy li ñuy tuut tuut nii ñooy boole seen déem ak seen daqaar, di boole seen dërëm ak seen ñaar dërëm. Wax dëgg Yàlla, képp koo xam ne jàppale leen rek da nga leen di fekk si, ndax ñoo boole seen i 1000 francs, seen i 2000, seen i 100 francs. Xam nga ba tax na am na ñeneen tamit ñu ciy jàpp. Wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di jaajëfal, ku ci mel ni Xaadim Mbay fonde bu demee ba yegg si fii tey, moom dugal na ci loxoom baax, ndax moo njëkk a yëkkati ay saako dugub, xam nga, teg ko fi gars yi di kii. Ni ngay gis nii saako dugub bi def sax 3 jours, xam nga, te loolu budget la. Mais dañ ciy sant Yàlla bu baax, xam ne rek jaamu Yàlla yëpp ñu ngi ciy jàpp daal. Waa koñ bi ñu ngi ciy jàpp baax a baax a baax a baax, ba tax na ñu ngi ci woowaat ñëpp rek. Waaw, képp ku bëgg a liggéey Yàlla daal ñu ngi la ci woo, te xam ne affaire yi dépasse métti na, mais sant Yàlla daal.
Grand liiru nag gisuma ko, dégg naa ne moom ba ci Baye Fall yi la bokk, te moom njëkk a def nag ndogu mbër, te ci Baye Fall yi la bokk. Liiru loolu tam foo lijjante ko.
Liiru dóor kat la laa la wax. Sama mag jooju maa ngi koy nuyu au passage. Moom waaw, monument Guédiawaye, maa ngi koy ziar bu baax a baax.
Fa nga koy waaj a toj si de, xam nee na Boucar fan la monument bi ne Guédiawaye ma toj ko. Nee na monument Liiru Jaañ bi wax ma fi mu ne Guédiawaye ma dem toj ko.
Non, kon aal bi dama koy kojaat rek, dama koy kojoon naa ko, mais dama koy kojaat. Kon moom koy na bàyyi ba ñu génn ci wulli mii rek ci kàttanu Yàlla, waaw.
Est-ce que mu ngi entraîné?
Waaw, wulli, waaw, liir mu ngi entraîné nag. Waaw, ndax jamono jee ci ginnaaw yëpp ñoo doon ànd saal avant koor gi quoi.
Waaw, chaque temps moom dëgg daanaka ko gis saal.
Waaw, ñu ngi doon ànd saal chaque Non, waaw, ñu ngi maa ko doon yóbbu.
Daa mel ni yaa ko doon yóbbu de.
Liiru sama mag la, su amee combat day mel ni ma am combat, il faut ma takk ci rëbb. Wax dëgg Yàlla di ko ñaanal suñu borom defal ko ndam quoi.
Yow nag si lan nga nekk? Est-ce que depuis sa combat promoteur ñu ngi lay compter? Parce que des fois ñu gis gars yi bind def combinaison, waaye dafa mel ni du aboutir.
Waaw, gars yi xam nga rek, gars yi ñooy monter seen i combat. Wax dëgg yàlla, xëy na yéene la rek ak xam nga xam ne man damaa bokk ci làmb moo tax ñuy def loolu. Mais nag ba léegi dara taxawagul, mais ñun moom ñu ngi nekk ci li ñu war a nekk rek.
Su nekkul li nga yéen Zos tamit moo tax gars yi tamit rasu benn côté?
Non, pourtant ah, mais làmb la rek, làmb moom sa waay, loolu fii lañ ko fekk, fii lañ koy bàyyi.
Li Adama Diouf naan xool fu nooy, gars yi fu nooy la ñuy xool de.
Waaw, yenn saa yi nag gars yi xool fu nooy, gars yi xool, yenn saa yi ñu xool fu nooy, mais làmb ji moom fu nooy amatu fi quoi. Ñu war a bëri nañ bëri seen biir rek, bu ko defee xam nga Sénégal jëm kanam quoi.
Sa combat ak Modou Anta bëgg naa ko lool.
Waaw, Sénégal gi yëpp bëgg nañ ko, xam nga yeneen combat yi ngi fi yoo xamante.
Caat Boy Bambara.
Waaw, xam nga man moom mooy li may wax rek, bàyyiwuma fi kenn.
Double Moteur mu ngi fi, amul combat.
Yow moom yaay làmb, yow làmb boo wax rek garaawul. Man moom maa ngi samay entraînement, bàyyi lépp si loxo Abdoulahad Ndiaye, maa ngi koy nuyu au passage. Ma Abdoulahad maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko jaajëf.
Borom Seras.
Waaw, borom Seras. Waaw, moom xam nga ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, ndax moom seetaan ma benn yoon daal. Lépp loo war sama jëmm ji rek, wax dëgg yàlla mu ngi ci dox di ci wax. Waaw, di ko jaajëfal bu baax. Nee na lépp ma bàyyi ko ci loxoom rek. Nee na ma bul dëkkatu kenn. Képp koo xamante ni war ngaa bëre moom rek, su ko gaa yi seet see moom, ci kàttanu yàlla dina taxaw. Waaw.
Kon yow daal fi mu toll yaa ngi say entraînement, yaa ngi sa ruq toog di xaar.
Waaw, ci loolu la ma loolu lañ ma digal, samay staff loolu lañ ma digal. Nee na ma defal li nga war a def, li ci des nga bàyyi ko suñu loxo. Man moom aw problème yooyu.
Ama problème yooyu, mais nag dafa am combat yu jaaru tam yoo xamante ni tey nit ñi dañ koy bëgg, dañuy bëgg maanaam combat yu noonu taxaw, parce que tey ñi ma la limal nii tey c'est adversaire potentiel lan tey si làmb jamono ji.
Waaw, mooy li ngay wax rek, xam nga li ngay bëgg ak yenn saa ak lii am day ute. Te promoteur yi tamit jamono jii nii ñoom ñoo yor seen cëggal guy, ñoom ñooy xool combat yi leen neex, ñu ne diw diw moo neex. Di nga gis ay combat yoo xamante ni du ñu ay naataango sax, promoteur bi am soo xam ne boobu la bëgg a tëgg te boobu day taxaw. Moo tax ne ñun xam nga dañuy def lu ñu war a def rek, bàyyi lépp ci loxo Abdou Lahad, bu ko defee moom mooy doxal daal.
Waaw. Kon Abdou Lahad nag doxalal, comme que yow gis nañ ne yow bokk nga si coordonnateur Gaston Production yi, te niñ ko waxee rek, ñun moom doyal nañ ci VIP yi, maanaam ci ñi nga xamante ni tey 2 ans leen dese, 3 ans leen dese ñu retraité. Kon nañ promouvoir boy yi, espoir yi nga xamante ni tey ñoo relève bi. Abdou Lahad Ndiaye, loolu moom message la boo xamante ne man personnellement maa la koy lancé, comme yow yaay coordonnateur Gaston Mbengue, promouvoir leen jeunes yi ñu bëri, parce que gis nañ ne waaw sa papa, waaw, parce que gis nañ ne combat bi passé, combat Eumeu Sène bi passé ak kii, war nañ ci mën a def ay combat yu neex, donte Caatu Waalo ak bébé ak Ama Malika rek si bëri, mais war na mën a am mbër yu ñi xam.
Dëgg la, waaw, loolu moom mooy yoon moom. Mais xam nga rek sama papa Gaston tamit maa ngi koy nuyu au passage. Wax dëgg yàlla, heure bi daaw xam nga fekk na mu soqi ma. Waaw, mais nag maa ngi koy waat daal mu soqiwaat ma. Waaw, mu ñëwaat, mu ñëwaat.
Parce que sànq dama seetaanaat rétro combat Eumeu Sène, astafurlah, combat Yékini Baboy, ñoom Modou Lo bëri si, ñoom Boy Kayre bëri si, ah champion yu bëri bëri si, journée yu riche yooyu daal lañ bëgg mu dekkiwaat.
Waaw, yooyu war na mën a nekkaat, wax dëgg yàlla. Mu Gaston moom wax leneen lu dul lool sax mën na ko kii. Waaw, leneen lu dul lool mën na ko tëgg, wax dëgg yàlla. Kàlla waaw, xam nga rek mooy loolu, yaa ma gën a xam.
Mais yow daal yaa ngi sa ruq daal.
Maa ngi sama ruq di liggéey, di xam nga di daas fanaanal daal. Waaw, te xam ne li si kanam daal mooy dàq. Na gaay xaar daal, na gaay xaar maar.
Parce que tamit gars yi dañuy bëgg daal, ni ma ko waxee rek, combat yooyu jànq yi taxaw comme Reug Reug Sa Thiès bi nga ko déggee en tant que tey doomu Guédiawaye, waaye en tant que tey sportif buy dund lamb, combat boobu taxaw.
Wax dëgg yàlla, képp ku sportif moom loolu moom sax xol da ciy sedd, rawatina axlu làmb, rawatina ñaari camp yëpp, seen supporters yi am nañ ci contentement ak mbégte. Parce que waa Kër Reug Reug yàkkamti woon nañ combat bi, waa Sa Thiès yàkkamti woon nañ combat bi. Kon combat bu neex la, ba tax na ñu ngi leen di ñaanal suñu borom may leen tal ak fekkee ba jour ba yàlla may Sa Thiès ndam lu seddu guy ci barke Seydina Muhammad.
À part yàlla may Sa Thiès ndam, parce que doomu Guédiawaye bi moo wax, waaye en tant que sportif tey Sa Thiès pour yow tey nan la war a waajalee Reug Reug? Parce que gis nga Reug Reug, am nga loo jot a gis si moom.
Waaw, Reug Reug ndaanaan la, loolu dañ ko koy nangu lu baax a baax a baax. Wax dëgg yàlla, kenn képp ku wax leneen lu Reug Reug ndaanaan la, mooy da ngaa wax leneen loo xamante ne moom nga sentir. Reug Reug ndaanaan la, champion la. Wallaay laa jëm du micro yi moo tax te tamit du moom laay neexal, mais nit moom dañ naan lu waxati waxati rek, boo gisee góor gi aussi da nga naan cey lii ndaanaan la, champion la, def na lu ne ci làmb ji. Mais nag mi ngi dajeeg ndaanaan, mi ngi dajeeg ndaanaan. Waaw, Sa Thiès lu ko bëtam may rek fitam du ko xañ. Ba tax na xam nga combat bu neex la daal. Sañ nañoo far nag, sañ nañoo ñaan ci Sa Thiès dañ far, ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko ndam lu sedd guy ci barke Seydina Muhammad.
Mu nekk loo xamante ni yaakaar naa lu ama am solo la, waaye en tant que doomu Guédiawaye, ah ni ñu koy waxee rek, nekk écurie Waalo, ni ma ko waxee, nee naa leen écurie Waalo moom dañoo xew, parce que série de victoire lañ gis, macha Allah. Keroog bi ma invité Thiat rek maa ngi ko koy wax, mu ne ma Boucar, ñun dañoo juboo, dañoo doon benn, bootu suñu ginnaaw frère Alioune Seye bootu si ginnaaw Lac de Guiers, waaye dafa mel ni juboo boobu noonu am na seen biir.
Waaw, macha Allah Boucar, affaire noonu noonu la war a demee rek. Waaw, rakk jox cër mag, mag delloo cër rakk rek. Xam nga Thiat ñu ngi koy félicité au passage, wax dëgg yàlla jantal booy la, no problème, joxe cër. Boy Pire ñu ngi koy félicité, di félicité ñaamu ndaw.
Di féliciter Mathia Pereira, ñëpp koo xam ne bëri nga ci équipe bi am ndam rek. Baye Mandiaye numéro 2 tamit ñu ngi leen féliciter bu baax a baax a baax, di leen ñaanal ndam li yokku. Waaw, xam nga noonu rek la dee, bokk ndey bokk baay, bokk loo xam ne mënuñu ko séddoo, muy écurie Walo muy Géejawaay, te ñu war a nekk benn rek, nekk benn, loolu nañu àndee. Wax dëgg yàlla mu nekk ay boo yoo xam ne ñu naqaree gunge lañ, ñu neex a gunge lañ, ñu neex a jàppale lañ. Dégg seen i ndigal yi mag, lu ñu leen defloo ñu def ko, lu ñu leen tere ñu bàyyi ko. Ba gis nga suñu amee combat day mel ni ñun xam nga suñu doom bu ñu jur moom mooy bëre. Ba tax na noonu rek la war a demee, ku dul joxe cër daal doo kenn du la jox cër. Waaw.
Mu nekk lu am solo rek tey, waaye tam am na lu tuut lu ma bëggoon ñu waxtaane muy actualité lamb rek tey. Siteu laa koy njëkkee, biñ ne fay nañ ko 50 millions mu ne du bëre tey. Yow en tant que mbër sportif tey, est-ce que tey Siteu pour yow war na bañ 50 millions wala war na mën a yokku kese ak sponsor yi ñi nga xamante ni tey raar nañ làmb ji?
Ah mais nag xam nga làmb moom dafa toll foo xamante ni nit ku nekk ak xam nga li la arrangé rek, comme promoteur yi leen xool li leen arrangé, ménagères yi xool leen arrangé, mbëri tamit noonu la ñuy xoolee leen arrangé. Siteu bu fekkee ne dem na ndax xaalis dafa neex, Siteu du gis 50 millions mu arrangé ko mu ne du ko jël. Xëy na su bañee loolu rek c'est parce que peese na li naan ko xamul li ngay jar, yow nga xam li ngay jar, xëy na foofu la gisee rek. Mais loolu moom kenn du ko dàqal, kenn du ko bañal, ndax làmb moo toll foofu noonu, ku nekk sa arrangement, ku nekk yaay xool li la xam nga nooy kiiwee daal say bagage. Waaw, say Mais loolu moom kenn sañu ko cee xas, kenn sañu ko cee wax dara.
Say sama daal. Beneen actualité lamb tamit balaa ñoo laa bàyyi nga tàggatoo rek, muy Malick Niang bi ne day bàyyi bëre. Te képp kuy monde lamb rek vraiment ñaawlu nga ko, naqarlu nga ko. Yow en tant que sportif, en tant que mbër, Malick Niang bi ne day bàyyi bëre te tamit ne parce que amul adversaire, maanaam kuñ ko jox, kuñ jox avance am mu bañ.
Waaw, Malick Niang wax dëgg yàlla loolu moom xam nga dañ koy naqarlu bu baax ci bàyyi boobu mu nar a bàyyi, ndax loolu xam nga tamit nekkul loo xamante ni pertement làmb lay nekk quoi. Mais tamit c'est normal, bëre la def métier am, mu dugg ci bëre te mënul bëre tamit, yàlla yor na beneen kii quoi. Du bëre rek nga war a nekk pour tekki, xëy na mun na làmb feneen fu mu tekkee. Comme bëre la yaakaar, gars yi nanguñ ko jël tamit, c'est normal mu wax loolu. Man moom loolu dama ci ànd ak moom à 100%, ndax gars yu bëri yi nga gis ñu découragé dem Europe ba toog nii, lii dal Malick Niang moo leen dal, dañuy toog ay toog deux années balance comme sama kaa nii. Man su ma bëree mu neex, su ma tuusee mu neex, su ma feccee mu neex, su damay mobiliser, te yenn saa yi may toog ay deux années balance du ma bëre, loolu jaaduwul. Léegi su fekkee ne amoon dëgër laa tuuti wala amoon benn ngëm-ngëm bi rek, boo gisee lu loo xaw a kii rek da nga ciy dem. Ba tax ñu ngi koy encouragé waat ne ko na ñëw rek te xam ne affaire moom noonu lay demee.
Ko tamit ci MMA bi de daa mel ni MMA la bëgg a gën a sóobu sax.
Waaw, am na ci place nag, am na ci place. Waaw, am na ci wàll, ndax boo gisee xam nga kiyam rek da ngay xam ne kii mu waaw su ko suivre def ci li mu ci war a def, jox ko àqam bi mu koy war a jox rek, ci kàttan yàlla dina ci génn. Waaw, war na ci mën a génn.
Amoon loo si bëggoon a laax rek laata ñu tàggatoo, xam naa ne gars yi moom di nga leen sant sa Baay Faal yi.
Waaw, sama Baay Faal yi moom sant goo xamante ne am amul yem waay la. Wax dëgg yàlla ay booy yu baax ñoo fi nekk, ay booy yoo xamante ni wax dëgg yàlla su ma fi nekkee su ma fi nekkul yëpp dañuy doxal liggéey bi nu mu waree. Gis nga rek yow lépp sa bët moo la ko may, gis nga ni ñuy doxalee. Ba tax na samay rakk lañ yoo xamante ni xam nga déggal nañ ma lépp lu ma nekk ñu nekk ci. Waaw, ñu ciy jiital Cheikh Ngattaan tamit, wax dëgg yàlla sunu jëwriñ la, sunu mag la, sunu xarit la. Xaadim Mbay mooy li ma la wax rek, lépp moom la. Bi fonde bi commencé benn cin la woon, ñu dem ba commencé benn cin bi kii ñu def ba ñetti cin léegi, te loxo mu cee jóg. Chaque ajjuma dañuy gis meew bi, gis nga lépp ci loxo mu cee jóg. Di sant Kase, wax dëgg sax, di sant Alamda, di sant Tiis Meng, di sant Kiné Sarr, ñoom seen loxo du jóg ci axlu bi. Di sant Lamine Ndiaye, xam nga, di sant ki nga xamante ni sunu papa yi ne ci koñ bi, président équipe ASC Gounass bi muy Demba Konaté tamit ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Ñi si jàpp bëri nañ, ay soo Ngunjaan, xam nga ñi si jàpp bëri nañ, ba tax na boo limee da ngay juum, mais ñi si jàpp ñëpp xam nañ te yàlla moo tax ñuy def. Wax dëgg yàlla ku ci joxe dërëm, ku ci joxe ñaar dërëm yëpp ñu ngi lay sant di la gërëm, te xam ne affaire noonu rek la war a demee. Waaw, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, te képp ku ci def sa dërëm nag jàppal ne def nañ ko ci biir, amuñu lenn lu ñuy denc wala loo xam ne ñu ngi koy korkoral. Waaw, ndax ñun ay responsable lañ, su dul ndog bi sax yàlla wërsëgal ni ñoo xamante ni mën nañ ko ndogoo, wala loo xamante ni lu ñu am suñu poos ñoo koy ñaqal suñu bopp. Wax dëgg yàlla li ñuy jox lépp rek pour jaamu yàlla li ba pare, buñ demee ba koor gi bëgg a jeex dañuy def benn cant bu mag, te loolu yëpp ci kii affaire yi lay jógee. Ba tax na ñu ngi jaajëfalaat ñëpp rek, di gërëmaat ñëpp. Maguette Mbaye, Tafa Gaynde, xam nga Tafa Gaynde moom tamit xam nga day sonn ci axlu bi bu baax a baax a baax a baax. Maguette Mbaye, Modou Ndiaye, xam nga Saay, Paa bi Joola moo yor, mooy jëwriñu café gi. Saay tamit xam nga ñooñu axlu bi yaatu na torop. Ñoom ñu moo limee ñooñu nag dañuy yóbbaale ñëpp. Waaw, booy ne seen ginnaaw bëri na, soo limee da ngay juum. Mais dama koy teg ci loxo saay ak Paa bi Joola rek ñu yóbbaale ñooñu ñëpp. Wax dëgg yàlla ñuy sonn ci axlu bi lañ. Di jaajëfalaat ñëpp, di santaat waa koñ bi, seetaan ñu benn yoon, muy maire yi, muy maire Mbana, yaayu caat bu waala ak xam nga ak ay moromam yi ñooy araw fonde yi, ñooy ñëw ñoo ci jàpp bu baax a baax a baax. Wax dëgg yàlla ñu ngi leen di jaajëfal, di leen ñaanal suñu borom ñu yàgg ñoo gunge. Waaw, ñu nekk suñu kanam, ñu leen di topp seen ginnaaw rek ci barke Seydina Mohamed.
Maa ngi lay bëgg champion.
Boucar, maa ngi lay jaajëfalaat tamit, xam nga li yombul. Waaw, mënoon nga xam nga dem feneen, mais tamit li nga def nii da nga ko war a def daal. Sa caméraman tamit ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Waaw, ñu ngi koy jaajëfal. Maa ngi sant Lamine Bité xam nga.
Di nuyu waale nag gannaaw Thiaré Sarr.
Waaw, Thiaré Sarr. Thiaré Sarr maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax. Waaw, jëwriñ Maguette Mbaye ngi nii, kii moom waaw. Kooku moom dañ koy sant bu baax a baax a baax. Sant Lamine Biteye, Laay Diouf, Jibi Séeréer, xam nga Galaay Seck, Daali. Ñuy sant ñëpp daal, di leen ñaanal jàmm, sutura, tawfeex, di leen wax ne kooru jàmm yàlla bu ko kenn utee ci lépp luñ ci jaamu daal, yàlla na ko suñu borom defal ay tawfeex ay taysiir. Jërëjëf, jërëjëf.